العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki internet yi suivre Mak TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balaq, di leen baal. Ñëwaat nañu ci jataay yi ñu seq ak yéen ci ajuma, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla defal ñu dégg ak topp. Di leen ziyaara ci bëccëgu ajuma bi, di leen balaq, di leen baal, yal nu Yàlla boole baal. Di leen ñaanal Yàlla ni ngeen ñuy ñaanale ci encouragement yeeg taxawaay yeeg yi ni demee. Di sant waa bërëb bi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci Mak TV, di leen ñaanal Yàlla na seen sutura yàgg, yal na Yàlla wéral leen te sagal leen. Tabaarakallahu, xam naa tey sunu waxtaan rek day nekk waxtaan bu gàtt ci ñaari question ba ñetti question yu ñu laaj ci wàllu vie conjugale. Vie conjugale nag, ni ñu ko xamee, ñun ñëpp xam nañ ni Sénégal relation yu bari dañu yëngatu. Lan moo ko waral nag? Ay interrogation yu bari la. Yii jombul ni góor ñi ñoo mënatul yore soxna, ñii nee nañu jigéen ñi ñoom ñoo xamatul lu ñu bëgg, ñii nee nañu tamit parents yi dugg nañ ci, ñii nee nañ xarit yi dugg nañ ci. Waaye bum ci mën a demee rek, divorce yi bari na te war nañ ci mën a bàyyi xel. Bu ñuy bàyyi xel li Yàlla wax ni wala tansawul fadla baynakum, di fàttaliku la ñu liye woon démb ba ñuy bëggante avant mariage di am, di fàttaliku waxtaan yañ daan waxtaan ak yani demee. Kon su petit problème amee, war nañ ko mën a lijjanti suñu biir. Beneen bi tamit di wax parents yi nañuy nekk ay arbitre te bañ a nekk ay partenaire di far. Ñii faral seen doomi góor, ñii faral seen doomi jigéen, benn jaaduwu ci, ndax Yàlla xakam la wax. Kon problème bu mën a am, Yàlla nee na buñ ko tegee ci taabalu lislaam, bu ñu bëggee waxtaan, in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma. Kon ñi am problème ci seen wàllu sëy, yal na Yàlla tàgganti problème yi. Ñi amul tamit nañu xaar ni problème mënul ñàkk ci sëy, waaye bu ñëwee ci sëy rek dañ lay wax ni jàppal ni danga song ndox mar naan, fekk ndox bi daal di nëx, dangay xaar tuuti mu dal rek nga naan pour mën a atteindre sa cible. Ci wàllu divorce li ñu laaj ci wàllu idday ki ñu fase. Jigéen bi bu fekkee dañ ko fase, dafa war a bàyyi xel ci ñetti idda. Moo xam day iddawoo ci mbërëg, ñetti mbërëg moom mooy iddaam. Moo xam dafay iddawoo ci weer, ñetti weer mooy iddaam. Moo xam dafa ëmb, kon iddaam mooy su ëmb bi jeexee. Jigéen bu fekkee dañu ko fase, fase boo xam ni mën nañ ko defaraat, mooy fase boo xam ni benn fase la te jubluwuloo ci jeexal sëy bi, wala mu toll ci ñaareelu fase te jubluwuloo jeexal sëy bi. Kon jigéen bi bu fekkee dafay iddawu ci mbërëg mu toll ci am doom, kon su amee mbërëg ba set, amaat mbërëg ba set, amaat mbërëg ba set, ci durée boobu jëkkër ji fu mu fi soxlaa jabaram am na priorité, day dem jëlaat jabaram ñu waxtaan, du joxe can, kenn du takkaat. Su fekkee dafa ëmboon, fi yëg li ci biir bi génnul ba set, jëkkër ji bu fekkee dafa fase jabaram fase buñ ko mën a delloosi, am na droit dem récupérer jabaram. Bu fekkee nag ni gisagul mbaax ndax xale wala mu mage gisatul mbaax, moom ci 3 weer lay jàpp idda, muy weer wolof. Kon ñetti durée yépp lu ñuy tuddee ni talaq raji, passé payli, jëkkër ji moo am priorité, am na droit xam ni ñàkkagul jabaram. Ci loolu sax ci ngay xamee ni jigéen bi bu ñu ko fasee ci façon fase bi, jëkkër ji dee ci diggante bi, su boobaa même fase nañ ko, su fekkee xam nañ ni fase fayli la, jabar ji dafay tënj, jëkkër ji dafay donn. Bu fekkee dafa nekkoon ci idday ku ñu fase, kon day jóge ci idda boobu continuer dem ci idday tënj. Su nekkoon ci 3 weer la doon jàpp wala ñetti mbërëg, daf koy bàyyi dem tënj ci 4 weer ak 10 fan. Bu fekkee nag li nekk ci biir bi moom saa bu jeexee rek Moom iddaam jeex na, c'est parce que jëkkëram dafa gaañu, dafay donn. Léegi nag bu fekkee dafa dépassé durée boobu, dépassé na ñetti mbërëk yi, dépassé na 3 weer yi, jabar ji am na doom ba pare ba li ci biir bi génn, jëkkër ji su fekkee dafa bëggaat, moom ak ñépp ñoo ci yem. Bu bëggaatee day dem seetiwaat ndaw si ak ay parents, ñu takkaat sëy bi, mayewaat ko, mu joxe can. Niñ koy defee nag Sénégal, da ngay toog couple boo am ay problème ay weer, ay at, ñu toog rek papa xale bi woote, jënd tàngal, jënd guro, joxe ca mbedd ma, delloowaat naa doom ji. Demeewul noonu, déedéet. Kon saa bu paasee dañuy takkaat. Mais su paasewul diire bi nag, jëkkër ji bu bëggee jëli jabar ji, ci ñaar la: soit mu jëf wala soit mu yéene ci xelam. Soo yéenee ci sa xel ni fas yéene naa fayli sama soxna, ngeen dem tëju ci néeg, ngeen def muqaddimatul jimaa, luy wane ni rek ni sexualité am na fa, su boobaa fayli bi dellu si na. Wala nga wax ko ko ni ko dama lay delloo si, moom mu nangu delloosi bi, su boobaa tamit delloosi bi am na. Foofu tamit ñuy wax jigéen ñi, ñi nekk ci sëy te ñu fase leen te ñu war leen mën a delloo, ñoom fii ak idda bi jeexul amuñu droit bañ, parce que jabaru jàmbur lañ, kenn du leen maye tamit. Loolu tamit ñu bari dañuy maye jabaru jàmbur ci Sénégal te loolu bàyyiwuñ ci dara. Kon masala boobu ñi doon laaj, loolu lañ ci doon tontu. Beneen masala bi mooy couple boo xam ni dañu leen war a maye. Supposons tey àjjuma ñu war leen maye bu ñu jullee tàkkusaan. Kon diggante tàkkusaan 17 heures ba 17 heures 30 war nañ leen maye, takk bi war na jeex. Ñoom ñu ngi fi wala newuñu fi, waaye ñoom xëy na ñaar ñi ñuy maye ñoo bokk fi ñu nekk. Ñoom yónnee nañu seeni warugar, seeni yi ñuy maye. Ñu toog ba 6 heures, comme jàpp nañ ni 17 heures 30 war nañ leen maye, ñi leen doon maye woowuñu leen, ñoom it ñu baaxal ci heure maye bi jot na, ñoom ñaar ñu ànd. Bi ñu àndee ba pare, ñu toog ba mu yàgg bee ca kanam, ñu woo leen ni leen kat ni mariage bi mujj ñu ko def, après timis lañ koy def. Ñoom lan mooy seen àtte? Su boobaa foofu waa ji wat bi shubha la def. Moom ba muy def sëy bi, intention mooy jabaram la. Jabar ji tamit ba muy ànd ak waa ji dafa jàpp ni jëkkëram la. Kon foofu kenn du leen jàppee dañoo njaaloo. Léegi nag dañuy xool ndax am na lu ci topp wala amul lu ci topp. Su fekkee ni am na lu topp ndaw si, su boobaa tamit doom jooju waa ji moom mooy baayam, dañ ko koy ilxaq te kenn du ko def xadd, te mooy kenn du ko gëtën. Bindkat bi dafay wax ni: wa xaysu dar'ul xaddi yulxaqul walad fi kulli ma min an nikaaxi qad fasad. Kon bépp mariage boo xam ni dafa nekk mariage bu baaxul, te fekk ne ni njuumte la, waa ji ànd seeg jabar, suñ ko gëtanul rek, te mooy teguñu ko xadd pen, su boobaa doom ji dañ koy ilxaq baay jooju. Léegi nag su fekkee ni nag waa ji nga xam ni nag moom moo ànd ak kooku te nekkagul jabaram, su boobaa dafay làpplu, jigéen ñi dafay làpplu, mais tamit dañuy firi sëy bi. Bu ñu firee sëy bi mu làpplu, làpplu nag ñetti mbërëg la. Dafay làpplu, ñu xool, gis mbërëg ba set, gisaat mbërëg ba set, gisaat mbërëg ba set. Su paree, bu ñu bëggantee mën nañ leen takk. Su fekkee nag dafa ëmb tamit, su boobaa li nekk ci biir bi su génnee rek, su boobaa mën na ko takkaat. Wallahu taala ala wa aalam. Masala bi mujj bi mooy ñaar ñoo xam ni dañu ànd ci lu dul yoon. Léeg-léeg nga dégg Sénégal ñu ni jigéen soo ko xasee xam rek dootoo ko takk. Loolu wax bu yàqu la. Donte nag jaaduwul góor xam jigéen bu mu takkul wala jigéen ànd ak góor bu ko takkul, loolu zina la, njaaloo la. Comme nag nekkuñu ci dëkk buy àtte lislaam, kon dañuy bàyyi ñi njaaloo seen digganteeg seen boroom. Waaye ñuy profiter di leen wax ni bu ma dalee wala mu dal sama moroom, bu ñu jàpp ni garaaw na ba tollu fenn ba tax dootoo jaamu Yàlla, dootoo wax lu baax. Déedéet, erreur la, juum nga wala tayef la, sa digganteeg sa borom la. Demal nga tuub, li ci des ñu bàyyi ko sa digganteeg sa borom. Léegi nag kooku nga àndaloon, munoo ko takk lu dul mu am doom. Léegi nag dañ naan bu amee doom 40 guddeeg wala munoo ko takk, yooyu yëpp ay wax la rek. Jigéen daal, li Yàlla wax ci Alquran: wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yadaana xamlahunna. Jigéen li nekk ci biiram su génnee rek set na, ku ko bëgg a takk mën nga ko takk. Léegi nag waa ji ànd ak jigéen ji ba ànd ak moom enceinte ko ba mu ëmb, su boobaa munu ko takk ci biir.
Idda bi ci biir ëmb bi, déedéet. Bis bu ñu xamee ni dafa ëmb, ñu tey ko may ko waaji ci tayeef, ñu ànd ci, moo xam ànd nañ wala àndul, mais ñoo ko tey ñu may leen, ñaar ñooñu dootuñu ànd ci lislaam. Lu ñuy tuddee at tahrim al abadi, dañuy araam araamu dappeto. Kon nag sama mbokk yi nga xam ni dañuy wóor ni am na ku ñu doon àndal, am lu ko topp, ñuy profité wala parents yi pour am lu ñuy masqué, loolu xaraam na mutulaxan. Xëy na erreur am na wala tayeef, waaye boo yëgee ni sa doom am na lu mu àndal, gëmal Yàlla, xam ni nattu la wala noo ko mën a tudde, waaye bul may sa doom ci wàllu idda. Léegi nag waa jooju ak ndaw soosu, bu ñu amee doom, def nañu lu xaraam, te mooy njaaloo, waaye takk jabar nekkul lu xaraam, lu dagan la. Moo tax qaayida day wax: alxaraamu laa yuxarrimu alxalaala. Lu araam munul araamal lu dagan. Kon njaaloo dafa araam, nit ki digganteem ak boroomam la, waaye takk jabar dafa dagan. Kon def lu araam, loolu mu def mu araam, munul tax mu araamal lu dagante, mooy takk jabar. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu ñu ko Yàlla nattoo, ñi ko Yàlla nattoo tamit ñu xam ni c'est la vie. Xëy na kenn ku nekk ak sa nattu. Ñii Yàlla da leen di nattoo wala ñu topp seen càmmoñ ci sàngara, ñii seytaane da leen di xiir ci jigéen, ñii seytaane da leen di xiir ci alal, ñii seytaane da leen di xiir ci fen. Kenn ku nekk am na lu la seytaane di xiir. Loolu nag, cela ne veut pas dire que ni dañuy encourager jeunesse bi ñu dem def lu bon di tuub, waaye ku mu dal tamit, jàppal ni sunu boroom nee na: ku ma tooñ, soo ma jégguloo te muy dëgg, ma jéggal la. Mais nag ñun Sénégal dañuy def loolu ba pare wan Yàlla maa tey, di xumbal, di manifester, di baas ci mbedd yi. Te nit ki soo defee yenn yi, da nga war a tuub, tiit, xam ni li ma def rëy na, mais dañ koy def ba pare di ko amplifier, di ko manifester. Kon na képp ku mu dal, muy man, muy ku mu mun a dal, bàyyil xel ni xëy na yenn yi waratoo ci dugg. Demal nga tudd sa doom, yow yaa ko moom. Waaye nag doom jooju tamit ci lislaam, xamal ni du la donn, doo ko donn, ndax lislaam reconnaître ko. Moom nag mën na donn yaayam. Foofu tamit ñi ngi profité ñi am façon doom yooyu, Yàlla may leen ay teraanga, te xëy na kooku du leen donn, te dee gaaw na. Am nga ay teraanga loo ko mën a may ci ay bien, comme du yàgg-yàgg ba mu donn la, yaa xam nooy xoolee sa alal loo ko mën a may te mu leer, pour ëllëg it nga xam ni di nga ko mën a taxaw, di nga ko mën a préparer. Mais am sa doom judduwul ci yoon, nga bàyyi ko, amuloo loo ko may, ñuy miiraas amu ci dara, loolu ëllëg am na lu mu yàq. Kon ñetti masala yooyu rek tey la ñu waxoon moom la ñuy leeral. Seen mbokk Oustaz Mouhamed Ndiaye Thiam moo nekk ci waxukaay bi, technique bi Yuxum ak Abu ak mbokk yiñ ko bokkal. De passage ñu ngi nuyu Ali mi nga xam ne xëy na mi ngi biti réew, waaye dafa mel ni mi ngi ci réew bi. Kon di leen ñaan rek ngeen di abonné ci seen chaîne Mak TV, di sàkku seeni ñaan, di xaar tamit seeni question. Lu ngeen laaj rek, bu ñëwee ci page bi, bu ñu ko joxee ñu tontu ko. In uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullah.
الرحمن الرحيم. مالك يوم.